Mboor yi lii tamit sunu benn collègue bu jigéen di journaliste nekk Sans Limites, muy Ngoné Saliou, moom moo am ay polémiques yu am ci réseau yi, ñu wax que ni ñi nekk ci xeet gi nga xam ni moom moo di pulaar dañu koy topp ci yoon. Ni ñu koy toppee ci yoon nag moom mooy ay propos extrêmes ñi nga xam ni da ko teniroon ci plateau Sans Limite. Moom nag mujj na génn def ay excusement, des excuses très profondes. Donc même waa Sans Limite, sunu ay frères, ñoom aussi génne nañ benn communiqué di jéggalu boobee xeet nga xam ni moom moo di alpulaar yi. Mais aussi gis nañ le fils du khalife général de la famille omarienne, Thierno Cheikhou Bassirou Tall, def benn sortie di demander à ce que procureur daal di autosaisir pour mën a atténuer colère bi nga xam ni moo am ci xeet googu nga xam ni mooy pour pël yi ak tukulóor yi, parce que dafa génnoon di wax ci Macky Sall ba juum am yenn wax yu mu wax. Donc moo tax yoon di ko, moo tax famille bi di wax que ni yoon na def yoon, daal di koy autosaisir pour mën a téye ji ki nga xam ni moom moo di Ngoné Saliou. Gis nañ aussi ay plainte yu ñuy gis ci réseau yi, ñuy wax que ni dañu ko def pour Ngoné Saliou. Naka nga gisee chroniqueur bi wax ci antenne, juum, génn excusé wu, dañ ko war a baal wala xeet gële ñoom dañoo war a topp seen plainte rek, Jimbori?
Waaw, balaa dara xew sànq bi may wax si Waly, dama pare, dama fàtte gërëm Makutu Konte.
Makutu.
Mi nga xam ne dafa yàgg accompagner Waly, di ko jàppale quoi.
Makutu, waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Makutu ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko nuyu bu baax.
Makutu Konte moom boo nee Waly rek ne xel sa xel dem ci Makutu.
Waaw, Makutu Konte quoi.
Waaw, moom daf koy jàppale bu baax.
Vraiment bu ci amoon ñu mel noonu moom, bu ci amoon fukk ñaar rek mu baax.
Waaw. Yëg nga ni Makutu rek la, ay Makutu rek la Waly soxla.
Wax dëgg.
Yëg nga loolu?
Ah waaw waaw, bilaay moo gën nekk di xuloo de ak a buuxante.
Waaw, di ko looga. Waaw, Makutu musul def interview, musuma ko gis fu mu taalee réseaux sociaux wax, te li muy jàppale Waly loolu la Waly soxla kese.
Waaw waaw. Ah waaw waaw waaw.
Waaw
Ba pare ba muy jàpp booba kenn jàppul sax, kenn jàppul.
waaw, non, Makutu moom macha allah.
Mais xam nga Jaañ Naar, lu ma la mën a wax ci
Waaw, affaire suñ collègue bi Ngoné.
Ngoné Saliou mooy ni bi muy wax moom kan la mere kan?
Waaw, Macky Sall.
Non, déedéet, moom Macky Sall sequñu sax mer.
Waaw, mais Macky la doon waxal.
Non, déglu ma, ma ni moom Macky Sall sequñu mer.
Waaw, lu tax sequñu mer?
Non, ban contexte mooy teg ci kaw taabal ji journaliste wala communicateur wala animateur pour mere Macky Sall ban la?
Macky Sall bu deful lu yoon, journaliste bu na ko mere.
Non, dégguloo, xoola tey ma wax la dara.
Waaw waaw, Traité actualité
Ñun ñaar, man ak yow, lan moo ñu indi fii? Pour lan li ñuy def nii man ak yow?
pour jox xibaar askan wi ñuy seetaan.
Wax askan bi ne ko lii moo xew, àdduna fii la toll ci Sénégal ak nangam ak nangam.
Fii la toll. Waaw waaw waaw.
Mais jàllalay waxi kese tey boo ci meree man ma mer ci, est-ce que duñu daanu?
Ah bon?
Mënuloo jàllale ay wax di ci dugal mer.
Ah ok, waroo wax di mer.
De xoolal nga indil ma kaaw Macky Sall, man ma dugalaale ci Macky Sall gi sama meru bopp man.
Waaw,
Est-ce que information boobu dina jàll?
déedéet.
Xam nga lu tax du jàll? Parce que lu mu bon bon nag am na ñu bëgg Macky.
Bien sûr.
Parce que bi ñuy gagné Macky fii am na pourcentage boo xam ni Macky Sall lañ ko jox.
Waaw,
Ba pare ma wax la dara Jaañ, moomoo réew mi, APR moomul réew mi, Pastef moomul réew mi, dañ koo bokk. Foo bañee, xoola, foo bañee Macky Sall, xoola, foo bañee Macky Sall rek am na ku fa bëgg Macky Sall, am na wala amul?
am na.
Léegi yow jàllale ay wax ndax yow war nga cee mer, loolu mooy wax bi quoi.
Waaw, mais waxkat mooy juum, ku juum ba baalu wala.
Waa déedéet, waa xaara Jaañ, buñ dem foofu damay wax rek.
Waaw, ok, waaw.
Xam nga tey ñun suñu waa xaara suñu compagnie la.
Est-ce que wax ci Macky Sall war nga ci mer? Waaw
Ngoné Saliou génn na ba jéggalu.
waaw,
Jéggalu boo gis nag man pour man baale rek a ci war a tege.
ok, donc
Man damay ñaan te Yàlla dongu tax képp kuy pulaar nga jéggal Ngoné Saliou te Yàlla dongu tax.
ok,
Ba pare même bi mu ñëwee nekk ko di nekk journaliste, Ngoné jigéen la buy daan dooleem.
ci forme bi ngay wax. Waaw waaw.
Ba pare tamit ba ko Sénégal soxlaa dafa takk ndiggam jëbal Sénégal, am na wala amul? Moom Ngoné Saliou. Ba pare gaynde la, dame d'affaires la, dame d'affaires la moom Ngoné Saliou. Ngoné du ko ndaw, comprends ngi li ma la wax?
Waaw.
Mais est-ce que xam nga Ngoné dafa war a wut ay conseillers?
Ah bon?
Way war na ko am parce que fi mu toll la. Mais bii mi ngi doog a yëg boppam moom fan la toll. Mais dama lay joxaat benn technique.
Waaw waaw waaw.
Dama ni jàllale xibaar, contexte bi ëmb jàllale xibaar ban ak ban la. Jaañ ban la, du ñëw rek wax, fexe ba askan bi xam ni lii mooy xibaar yi nga xam ne moo am, lii moo xew ci réew mi.
Waaw waaw.
Parce que ñi ñuy déglu ñun ñaar ñëpp xam nga la lañ soxla, ñun ñu wax leen lan moo xew.
Du noonu.
Waaw.
Léegi ndax mer dajee bokk?
Déedéet.
Saaga dajee bokk?
Déedéet.
Xastaate dajee bokk? Léegi loolu bu ci génnee, yan chroniqueur ñooy des ci plateau yi?
Ah bon, da nga jàpp ni ki dootul des.
Non, déglu li ma lay wax bu baax.
Xaste bu jeexee daal chroniqueur dootul am.
Non, lu ci bari boo ci génnee mer, génnee xaste, génnee saaga, dara desatu ci.
Ok.
Ñii gën a jàllale xibaar normal, kenn dégluwu leen. Une fois yow nga dugal ci benn rankin mer, xam nga léeg-léeg nga sosaale ci, dugal ci tuuti fen, affaire bi dox. Xam nga li ma la wax, noonu lay demee. Léegi dama lay wax, Macky Sall, ndax da ngaa am droit mere ko wala man dama am droit mere ko?
Loo ci jàngat yow?
Non, am nga droit mere ko.
Am naa, waaw.
Am naa droit mere ko.
Waaw.
Mais warul feeñ fii. Xam nga boo meree Macky, bi ñu meree Macky Sall, est-ce que xam nga fan la feeñ?
Fan la feeñ? Ci carte yi.
Ba nga meree Ablaye Wade, fan la feeñ?
Ci bureau de vote yi.
Ba nga meree Abdou Diouf, fan la feeñ?
Folli.
Folli am na wala amul?
Waaw.
À part folli tey, bu fekkee mer dafa am, ndax amul ñu ñu dénk wàllu mer ñu war koo lijjanti?
Waaw.
Bu dee Macky dafa def lu dul yoon, kan moo ko war a lijjanti? Du justice? Yow yaay justice?
Déedéet.
Léegi yow nee nga kan ngay jàppale bay xas Macky Sall? Kan la? Da ngaa foog ni jàppale Sonko ak Jamaay mooy xas Macky Sall? Loolu nga foog. Jaañ naar, boo séenatee tan muy lekk sa noon, dawal, sa yàpp lay lekk.
Dëgg la de.
Parce que gis nga fii Sonko toog, am na ku fi toogoon. Fii Jamaay toog, am na ku fi toogoon.
Effectivement.
Te ñun bu ñuy jàppale ñooñu, dañoo war a gëm ni ñooñu tamit dinañ fi mës a jóge. Te bëgg nañ seen ginnaaw rafet.
Waaw.
Te looy bañ ñu def la ko, bul ko def koo remplacer.
Bien sûr.
Léegi Macky Sall bu dee dafa jël alalu réew mi, ñu Jamaay doful, xam na bu baax xaalisu réew mi, bu ko Macky jëlee xam na, bu jëlul xam na, xam na ni mu koy réglé. Kan moo ëpp doole Jamaay dem ni poxeet Macky Sall? Kan moo ko mën ci réew mi ba mu daj? Ku ko mën?
Kan la? Justice.
Jamaay. Jamaay actuellement nii mooy kilifa Macky Sall.
Ok. Waaw. Xëjal micro bi.
Ma ni Jamaay mooy kilifa Macky Sall.
Waaw. Waaw.
Du noonu?
Waaw.
Léegi dama ne bu fekk Jamaay, ndax da nga koo gën a mën dem jëli Macky Sall? Gënoo ko koo mën de.
Déedéet.
Te pour mu gis Macky Sall rapidement du fay dara. Yow boo ko bëggoon gis andi problème. Léegi loo ca meree yow ba cay wax musiba, di ci boole xeet.
Waaw.
Pour keneen laa wax de.
Waaw.
Pour keneen laa wax de.
Waaw.
Xoola ñun information yi ñuy ñëw di ko jàllale léeg-léeg ci plateau yi, xoola ñun la concerné, mais yu si bëri concerné wul réew mi. Xam nga réew mi lan la soxla?
Waaw.
Boo tollee ci information nga jàllale information kese nga yem ci.
Point barre.
Ñiy déglu déglu, ñiy appliqué appliqué, jeex na, nii la. Mais bëgg a doon, bëgg a déglu, bëgg a wax, bëgg a mer mer mi, appliqué affaire bi, mais moo yóbbee ñu bëri yenn musiba yi.
Mais ci Waaw.
Parce que yow oral bi nga amoon ba ñëpp topp la ci bañ nit, mën na xoola, bañ nit mën na la kaa yàqal. Est-ce que xam nga boo déggee ñu naan la nit kenn du ko topp ba sës ko ci miir, xam nga lu tax? Saa boo ko sësee ci miir, Yàlla nga fay fekk mooy répondre, parce que moom moo ko moom. Parce que li nga xool ci moom ba bañ ko, moom la Yàlla xool ci moom ba bàyyi ko muy dund. Daañ ku moom nit ñi?
Yàlla.
Lu la naqari ci nit ñi? Lu la ci naqari?
Man mi?
Waaw.
Dara naqaw ma ci nit ñi.
Lu li la ci naqari moo neex borom.
Waaw.
Ki léegi ki ka moom do bu li la naqari, bu ko naqari woon moom, waa jooju dootoo ko gisati.
Dëgg la.
Du dëgg?
Waaw.
Te tamit Macky Sall, xoola ak li mu def ak liñ fi daj ci moom ak yooyu yëpp, ginnaaw folli nañ ko ba pare nag, yenn wax yi nga xam ne day indi boddi konte ci biir xeet daañ nañ ko moytu. Ñaata yoon laa la wax ni nañ moytu? Actuellement nii Macky Sall dem na, nañ bàyyi waxi Macky Sall, sinon dinañ ci am ay jafe-jafey wax. Ñaata yoon laa ko wax? Loolu laa lay misaal chaque jour naan la tànk bu doxee ba pakka salu, boo fajee borom doxi. Mais làmmañ bu doxee ba pakka salu, bala nga kaa faj fekk ren dina borom. Ñaata yoon laa ko répété? Bari na de.
Waaw.
Tey nag dama Ngoone Saliou donte génn na, dafa juum. Mais man bu doon man damaa dend ak moom ak ma nekk ak moom, man de man ñi ma nekkal yépp dend ak ñoom. Muy Feeling Dakar bi may nekk ak fépp fu may nekk. Jigéen ña fa ne damay waxtaan ak ñoom, léeg-léeg ma ñëw ne la bàyyi lii, waxal lii.
Bul defati nii, defal nii, jàllaleel lii, bàyyil lii, bul dugal nga mer, bul def lii, bul def lii. Man dama leen di waxal. Ñamu nekkal tey góor aussi, buñ daan gis ni muy accéléré noonu, wax dëgg Yàlla munoon nañu wàññi alir bi muy daw moo bari.
D'accord, mais gis nañ ay chroniqueurs yu mel ni Abou Diaw te mu nekk Sen TV wax ni les mêmes propos moom mooy Ngoné wax, moom la waxoon, teewul yoon da koo daan mu tëdd 3 weeri kaso.
Du dëgg.
Am na ñeneen ak ñeneen ñu mel noonu, Omar Sow ah ak yeneen i nit yoo xam ne yu mel noonu lañ tëniroon, teewul yoon dafa dal seen kaw. Yooyu aussi ba du mettre en danger ak kii Ngoné.
Waa ama tey ñi yoon daanoon tëj leen, ay góor lañu, mais Ngoone jigéen la.
Moom jigéen la. Loi dafa am góor ak jigéen.
Déedéet, lu amul góor ak jigéen, mais dama ne man laa wax.
Waaw, bien sûr, kenn bëgg ko koy.
Waaw, comme donto dafa tooñ, bëgguma mu dugg kaso. Ba pare xam nga Ngoone ay nu mu mën a jàllale information, mais jigéen la.
Waaw, jigéen.
Waxal rek, jigéen la, xeebu ma ko, mais jigéen la.
Waaw.
Am na wala amut?
Bien sûr.
Tey jii lii ko dal leer na ma leera Yàlla ni dootu ko dalaat. Sometime xoola mun na toog ci plateau nii di wax ak ay moromam sax, mais léeg-léeg day mer ba nga xam ne kii mer. Yow yaa ngi ci sama maam bu jigéen Penda Diallo la tudd, pël la. Sama maam maamaat pël la. Bu yaa ngi dégg, sama papa séeréer. Du dëgg. Saa boo nee pulaar nangam rek, mais yow dugal nga ci ñëpp. Moom sax dafa dugalaale boppam, parce que leer na ma ni boo ko toppoon am na maamu pël.
Am na maam, waaw, juum rek daa juum.
Mais moo tax ma ni juumte am na ci. Mais bu doon may Ngoone Saaliw, li wax waroon a wax yëpp Ngoone wax na ko. Na noppal boppam ci wax te wax rek, nit ñi ñu ngi koy déglu. Ngoone ma ni parce que normalement ba wax naqaree la waroon a am problème moom Ngoone Saaliw, mais bi wax neexee nii Ngoone waru ci am problème, parce que mus waroo cee fot.
Waaw.
Na def ndànk, na askan bi dañ ko soxla ci lu bari, na ñëw joxe information ni mu ko war a joxee pare ci. Loolu laa koy digal, loolu laa koy conseillé. Lii mu dugg nag Yàlla na ko ci Yàlla génnee ci barke Seydina Muhammad. Te bu ci génnee tamit vraiment li muy am xel yépp na wut ay conseillé. Man laa wax, man mi.
Waaw.
Jaañ, est-ce que xam nga léeg-léeg moo war a ñëw ci télé wax fi dara, damay woo nit naan ko lii ak lii laa waroon wax, mu ne ma bu ko fa wax de.
Waaw.
Man laa wax de ak li may naw lépp.
Waaw.
Léeg-léeg ma woo nit ne ko nangam laa bëgg a wax. Léeg-léeg ma woo Aliou Ñing ne ko nangam laa wax, mu ne ma doon.
Conseil moom ñëpp a ko soxla.
Waaw, donte jigéen la, yow mii sax dañuy ànd, ma ne la nangam laa bëgg a wax, nga ne ma boo waxee loolu nangam.
Waaw. Waaw. Waaw, non, loolu ñëpp ko soxla moom.
Waa saa bu ñuy tën tën dëpp ko booy foo yaakaar ni fala sa xel yam, am na ko xam ne fala déparé dem na yoonam.
Non, waaw. Dëgg la. Fa la xelam tàmbalee dem. Dem na yoonam, waaw. Dëgg la, dëgg la.
Billaay wallaay, saa boo defee ni yaa gën a muus, yaay dof. Xoola am
Dëgg la de.
da ngay yeete. Am na ko xam ne du nelaw mukk.
Effectivement.
Du dëgg.
Waaw.
Boo yeete laa wax, am na ko xam ne du nelaw mukk, bokkul ci ñi ngay yee.
Kon kooku bokkul ci ñi ngay yee.
Am na ñoo xam ne fi ngay yeetee lañ la mën a ragal sa bopp yow.
D'accord, la vie est comme ça.
Du noonu.
La vie est comme ça.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla génne jàmm ak salaam.
Amit coow la rek buy jàll, waaw.
Ba pare nii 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 nii. Est-ce que xam nga saa buy wax, xam nga lan la war a sóoraale moom Ngoone Saliou? Na jàpp ni arme la bu opposition mën a utiliser.
Maanaam am na ñu koy xaar mu juum ñu utiliser loolu. Waaw, loolu war moom war na ko xam sax, waaw, loolu xam na ko moom.
Arme la Ngoone Saliou, arme la bu ngand boo xam ni opposition da koy utiliser. Azura ñoom ñëpp ay arme lañ yoo xam ne foo paa rek gars yi utiliser ko.
Waaw. Ñu utiliser ko. Moo nekk nii daa mel de.
Moo nekk nii, parce que léeg-léeg politique da ciy dugg.
Waaw. Waaw.
Ba pare wax dafa garaaw Jaañ na. Est-ce que xam nga léeg-léeg nit di wax nga xool ko rek xam ne kii fenkat la. Waaw, wax day feeñal ay mandarga.
Waaw.
Léeg-léeg nit di wax nga xool ko xam ni kii ku ñàkk faydaa ngi nii.
Waaw. Ci ay waxin rek.
Day am waaw bi ngay wax nii léeg-léeg nit da lay xool xam ni ku ñàkk fayda mel ni gafak ak coxo ngi nii.
Waaw, waaw. Moo fa nekk. Maa la ko wax.
Xam nga ngay wax nit xool la xam ni kii dara safu ko.
Waaw.
Ngay wax xoola nit xool la xam ni ku dëggoo ngi nii.
Dëgg la.
Yooyu yëpp ngay wax nit xool la xam ni ku juba ngi nii. Wax day feeñal boroom. Mais wax bi gën a bon ci wax yi mooy wax bu mer taa, bu mer taawu.
Waaw. Waaw.
Wax bu ko mer taawoo xoola mun nga rendi sa bopp.
Boo waxee rek wax njaaxum boo meree.
Saa waaw, parce que ci biir wax bi bul mere Macky Sall, bul mere Sonko, bul mere Jamaay. Yow xoola dalal rek wax li nga war a wax.
Ok.
Parce que tey xoola yonent bi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam dafa daan ñëw di waar nit ñi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga lu ko Yàlla wax? Ne ko santuma la nga fitnaal kenn.
Yow waaraate kat nga rek. Ñu war a gëm man la man Yàlla.
Waxal rek. Waaw, yow waxal rek.
Mu ne ko ñu am na ñu xam ne duñ dégg. La wax yonent bi de. Mu ne ko parce que chaîne laa jaarale seen nopp yi xëcc bañ téen. Li ngay wax duñ ko dégg. Si la ko expliqué yonent Yàlla nooy 45 at, 85 personnes la am.
Ñoo ko gëm, waaw.
Kon Yàlla daf lay wan ni waxkat yow waxal rek. Yàlla moo am sirru bu muy dugal sa gémmiñ. Bu soxlaa information ci sa gémmiñ pour ñeneen dégg, mooy fexe ba ñeneen ñi dégg ko. Mais du yow yaay jàllale information yi.
D'accord.
Waaw, loolu la quoi.
D'accord.
Mais sañ ngaa wax ñuy partager, gars yi nañuy partager. Loolu ci la bokk quoi. Partager, aimer vidéo yi.
Abonné.
Commentaire noonu nañ koy def fullaal mbir mi, mais bu ñu toog ñu xujj rek di ñu xool.
D'accord.
Yàlla yéen tamit yéen laa wax.
Jërëjëf, merci beaucoup, kontaan nañu ci yow Jimbori bu baax. 20 heures passées de 24 minutes. Ah Omar, waaw, ñu ngi bég bu baax a baax ci sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ñu doon topp wax ci affaire Bara Ndiaye bi rek. Jimbori, moom Bara Ndiaye, gis nga ay leeral yi mu ci def, muy polémique sur un supposé impliquant Cheikh Bara Ndiaye, 82 millions mu jënd benn oto boo xam ni gis mu nekk ñëw ci.
22 millions wala 90 millions.
Ñii ngi naan 82, ñii ngi naan 90, kenn xamut lan la rek. Ñii sax ñi ngi naan 100 oto ba tamit.